Jaagee jëf sama gars yi, bëgg naa leen, ziar naa leen à chaque fois comme ni ñu koy defee, namoon naa leen, maa ngi waat nii. Bon, tey nag dañuy waxtaan si benn affaire boo xamante ni yaakaar naa tout récemment ñëpp ñoo ngi koy daal di waxtaanee, muy Mahfous ak ki nga xamante ni moom mooy Homme Bébé. Tey Homme Bébé yaakaar naa ñu bëri ñi xam nañ ko, ñi fàtte nañ ko. Gars yi, kii mooy Homme Bébé.
Waaw. Léegi yow da ngaa yittewoo benn piqûre corona bu dëgër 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 sax.
Non grand.
Léegi yow jàppal wàcc wàcc, da ngay wàcc. Wuy ma, waaw wàccal, waaw wàccal rek, dañuy waxtaan. Waaw waxal, waaw defal ndax.
Gis ngeen vidéo bi nga xamante ni seetaan ngeen ko, Homme Bébé. Yaakaar naa ñëpp buñ seetaanee vidéo bi dinañ ñëwaat. Homme Bébé nekkoon na benn nit boo xamante ni yaakaar naa dafa doon def prank ak ki nga xamante ni moom mooy Mahfous. Maanaam Mahfous moom moo ko prank woon temps Covid bi. Yaakaar naa vidéo bi ñu bëri gisoon nañ ko. Nekkoon na benn vidéo boo xamante ni defoon na, maanaam viraloon na ba ñu bëri jot si, ba ñu bëri tamit aussi yërëmoon ko, parce que Homme Bébé booy xool nekkoon na benn nit boo xamante ni maanaam génnoon na bu yàgg. Après Mahfous nag bi mu ñëwee la ko daal di génnewaat. Mais tey dañ koy wax, dañuy waxtaanee si chose boobu noonu. Maanaam tey jii gis naa ñu bari ñoo xamante ni ñoo ngi nekk di wax di ŋàññi ki nga xamante ni moom mooy Mahfous, aussi tamit di déglu parce que waxi Homme Bébé yi. Maanaam Homme Bébé dafa def benn vidéo mu génn daal di wax ki nga xamante ni moom mooy Mahfous, maanaam daf ko utiliser utilisation boo xamante ni maanaam si prank bi nga xamante ni defoon na ko moom Mahfous si temps Covid bi. Gis nañu prank boobu jàlloon na macha Allah, mais ñu bëri parce que bu ñu nee prank, prank lañ ko mën tuddee, maanaam caméra kese. Mais ñu bëri niñ ko yaakaaree woon ndekete demeewul woon noonu si kaw. Maanaam tey jii Homme Bébé bi mu génnee dafa wax ni que prank boobu noonu moog Mahfous dañ ko tegoon deal, maanaam dañ ko joué woon ba pare avant ñu koy, maanaam ñu koy tourné, maanaam dañ ko waxtaanee woon ba pare. Mu doon loo xamante ni peut-être sénégalais yu bëri jàppoon nañ ni que prank boobu noonu maanaam jusque dañ ko defoon noonu naturellement, ndekete moom ak Mahfous dañ ko waxoon ba pare avant ñuy daal di tourné li nga xamante ni moom mooy scène boobu. Scène bi nag bu ñu ko tourné réussir na woon na macha Allah, parce que gisoon nañ ni tey jii nii bi ñu ko defee jàlloon na carrément ba nit ñu bëri aussi tamit Homme Bébé gars yi ñu ngi ko doon éviter si plateau yi, gars yi ñu ngi ko doon éviter si sob yi, ainsi de suite, ainsi de suite, si boutique yi gars yi di ko solal et tout ça, parce que tellement que dafa jàlloon.
Du fi nga koy amee. Yow nga ñëw Omar Lal A3 mu ngi noonu, A3 corps lañ def noonu. Waaw.
A3 y a jamais 203.
Ah.
Maa la bax loolu noonu.
Mais bi mu génnee def vidéo bi daal di leeral li nga xamante ni moom mooy Mahfous, parce que nee na Mahfous mu ngi koy woo, daf koy woo des fois léegi du ko jot, parce que booy xool vidéo bi temps Covid bi la, temps Covid bi ak léegi yaakaar naa xaw na yàgg tuuti. Mais nee na léegi day woo Mahfous ba du ko jot, wala muy woo Mahfous du ko faale. Te aussi moom Mahfous dañoo waxante woon li ñu doon waxante ba pare, ba Mahfous digoon ko ay liggéey ak tout ça, mooy loolu ngir changer vie am. Gars yi, si point boobu laay ñëw ñu waxtaanee si en tant que nit ak nit, en tant que ñun, parce que lu may wax de à chaque fois, des fois si commentaire yi, jusque ni bu ngeen amee tam idée wala ngeen am li ngeen wax, mën ngeen ko bind si commentaire yi pour prochaine vidéo tamit ñu mën a xool naka lañ si mën a waxtaanee, même parce que actualité rek la ñuy topp, ñu mën ko waxtaanee, analyser ko en tant que ñun ak yéen, parce que yéen ñun li yéen lañ fi nekkal. Parce que nit ki bu fekkee ba gis na benn affaire, mën na ko xalaatee nu mu ko neexee, comme ñun tamit nu ñu toogee di si waxtaan ak yéen. Bon, prank, bu ñu nee prank moom mooy caméra cachée comme ni ma ko waxee woon sànq. Mais Homme Bébé bi mu génnee wax ni que Mahfous daf ko, maanaam daf ko mën naa ne nax utiliser, yaa ngi comprendre. Ñu bëri nee nañ Mahfous la moo tax mu def loolu, la moo tax mu def loolu. Man am na benn jour bu Mahfous defee woon benn caméra cachée, man bi ma ko xoolee defoon naa sax benn vidéo carrément, damaa ne caméra cachée bii nii Mahfous nekkul loo xamante ni naturel la, daf ko waxtaan ak nit ki. Alors prank nag ñaari façon moo am: soit nga pranké nit ki nga xamante ni moom nga nekk di prank, wala nga prank maanaam nit ñi lay seetaan. Man foofu damaa jàpp ni Mahfous donte que ni dafa prank ñi nga xamante ni ñoo ko doon seetaan, donte que ñi ngi maanaam ñi doon seetaan xamuñu carrément, xamuñu woon carrément que Mahfous prank na leen et que dafa waxtaan ak Homme Bébé jusque ñu tout def seen benn scène boo xamante ne moom jàpp na ni lii buñ ko defee day jàll, alors que moom mu daal koy defan. Parce que man mënu ma blâmer Mahfous si benn côté, parce que prank, soit nga prank nit ki ngay prank, wala nga prank ñi lay seetaan. Moo ngi mel ni comme suspense rek. Suspense boo ko des fois di nga seetaan film wala nga seetaan série, des fois nga gis benn suspense boo xamante ni maanaam ki nekk si biir film bi Suspense bi si kooku lay nekk. Yow miy seetaan di nga comprendre, mais ki nekk si film bi du comprendre. Des fois yow mii seetaan, yow yi maanaam suspense bi si yow lay nekk, mais ki nekk si film bi moom dina comprendre. Noonu la prank des fois demee. Xam nga yow des fois nit ki mën na prank kii seetaan, nit ki aussi mën na prank ki nga xamante ni moom la nekk di kiiwal, ñoom ñu tourné ko. Parce que gis nañu des fois ay bad buzz yoo xamante ni am na. Xam nga loolu bu fekkee bad buzz la, loolu kii seetaan lañuy prank, mais ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk di tourné, ñooñu mënuñu ko jàppee prank parce que comprendre nañ affaire yi nu mu demee. Parce que man loolu laa ko mën a jàppee, donte ni sénégalais yi bu di comprendre ñu woon que lii waxtaan la, mais prank tey jii doo ñëw di leeral naan dañ ko waxtaanee, mise en scène la, tout ça mooy loolu. Juste ba da ngay bàyyi suspense bi ba suspense bi di daw noonu, ku gis yaakaar ni dëgg la te fekk du dëgg, prank la. Si noonu Homme Bébé gis naa ko mu génn daal di attaqué ki nga xamante ne moom mooy Mahfouz si kaw que ni déggatu ko nangam. Man foofu lu ma siy wax rek moom mooy Homme Bébé ginnaaw bu mu defee woon vidéo boobu noonu, donte ko Mahfouz créateur de contenu la, am na droit xool naka lay tegee ay maanaam ay stratégie pour ay vidéo am jàll, pour promotion li nga xamante ni moom mooy caméra cachée am jàll. Loolu man mënuma ko si blâmer, mais bu fekkee tey jii nii waxtaanoon nag Homme Bébé tënk si bi si benn kàddu que nii ak nii ak nii ak nii bu paree noonu lay demee, yaakaar naa loolu waroon na koo sàmm d'une part. Loolu waroon na koo nekk, waroon na koo sàmm ak lu mu mën demee, même bu fekkee dafa jàpp, bu ko woowee waroon na koo jël, xam nga mooy loolu, parce que àdduna doo comprendre. Mais tamit Homme Bébé benn côté laa koy blâmer et que parce que des fois vidéo di nga ko def yow, maanaam avantage yi nga siy am, ki nga xamante ni tourné na, maanaam defaloon na yow vidéo bi sax, moom mën na bañ avantage yooyu noonu. Parce que tey jii des fois Sénégal di nga jël benn nit, yaa ngi dégg, kenn mën na ko bañ a xam. Amaana Homme Bébé moomu bu ko Mahfouz jëlul woon tourné loo ko vidéo boobu noonu, peut-être mooy loolu quoi. Xam nga booy xool ñu ngi ko doon invité si sobi, ñu ngi ko doon invité télé, visibilité am di gën a génn, maanaam ñu koy invité si sobi, si boutique yi, di ko solal, di ko may yére, di ko may xaalis. Te xam naa loolu yëpp si moom la yem. Te aussi mënoon na see am yeneen opportunité yoo xamante ni doo comprendre, parce que des fois gis nañ fi nga nit koo xamante ni peut-être kenn xamu ko, ñu daal di koy jël vidéo daal di def si moom. Xam nga nga gis benn vidéo jàll comme tout récemment kii mbaam Ahmed Ndiaye. Gis nga tey jii, gis nga benn vidéo la def rek mooy loolu, am na si lu nekk, am na si terrain am, waa famille am moo ngi noonu, am na si lu dul jeex. Moo tax des fois bu leen balaamee ki nga xamante ni moom mooy def vidéo bi. Moo tax sénégalais dafa tàmm des fois nit ki bu fekkee dafa def dara rek day naan day xalaatee de côté ay daf ko utiliser wala nangam ak nangam nangam, te alors que mën na bañ a demee noonu. Des fois mën nga def vidéo, nit ki jël vidéo moom tamit peut-être day da koy dugal ci seenam, mën na si am ay quelques revenus, tout ça. Mais yow mi nga xamante ni yow yaa nekk maanaam di tourner tey jii, yow moom fekkee jël na la defal la li nga xamante ni moom mooy vidéo bi, lépp loo si mënti am, lépp loo si mënti am si yow lay doon. Soit mën nga dem nit ñi jàppale la, defar la ay cagnotte wala defar la leneen, wala ñu invité la si ay boutique may la xaalis, loolu si yow lay dem. Yaa ngi dégg? Mais moom Homme Bébé man foofu noonu dama koy blâmer parce que warul woon génn que carrément naan vidéo bi nangam nangam, Mahfouz dama koy woo nangam, du ma ko jot nangam. Moom Mahfouz daa donte ko ñoom ñoo waxtaanoon def li nga xamante ne moom mooy seen vidéo, alors que loolu jàlloon na, passé na bu yàgg. Kon bu génnee waatee fii pour man di victimiser wu, di wax ni comme si que Mahfouz daf koo nax ak yooyu noonu, mooy loolu. Man loolu du ma si d'accord quoi, mënu ma si d'accord parce que ñoom ñaar ñoo ko defoon, ñoom ñaar ñoo defoon seen tegoon seen deal. Yaa ngi dégg? Ñu def seen vidéo, vidéo bi jàll, moom mënoon na si am lu nekk, alors que donte que di am na xaw na si am tuuti parce que ñu ngi ko doon jox ay quelques mooy loolu, kenn xamul sax yeneen yeneen yoo xamante ni peut-être feeñ na, peut-être feeñul. Gisoon nañ tam aussi Mahfouz nu mu ko doon côtoyer, di ko solal, di ko di maanaam di ko changer garde de robe am et tout ça ak yeneen yoo xamante ne bari na. Moo tax gars yi à chaque fois rek mooy loolu, parce que sénégalais noonu la demee. Des fois di nga fekk sax benn nit boo xamante ne day toog si mbedd bi wala mu toog kenn xamu ko, kenn xamu ko, nga jël ko def ak moom vidéo, vidéo bi cartonné. Yaa ngi dégg? Nga demaat di ko jël moom ay mbokkam wala ay ñenn ñu ko jege dañ koy xelal naan ka non, yow bàyyi li ngay def, ki da lay utiliser parce que day ñëw di lekk si yow vue. Parce que gars yi ñu bëri comprendre lañ mooy vue YouTube. Pour ñoom YouTube dafa am xaalis, am xaalis, am xaalis, alors que tel n'est pas le cas. Yeneen comprendre donte ni boo defee, boo amee vue peut-être mën na la fay yenn kii, mais ki nga xamante ni moom mooy feeñ, kooku moom moo si gën a mën a am avantage parce que kooku la nit ñi xam, parce que kooku mën na si benn fan sax mën na ko jël, xam nga, may ko dara, wala benn fan sax mën na ko jël defal ko lii wala defal ko lii. Mais à chaque fois des fois da ngay gis nit ki da ngay sonn si moom, génnee ko ba nit ñi xam ko, Alors que après yow doo si am lu la neex, parce que nit ñi dañ koy naan kii da lay utiliser wala kii da lay nangam, kii wala effet lu nangam. Pour gars yi di si bàyyi xel pour loolu doonu quoi. Juste pour loolu la woon. Homme Bébé génnoon na daal wax lu nga xamante ne moom moo ko naqari si li nga xamante ne moom mooy Mahfouz. Aussi Mahfouz tam kenn déggugu ko ba tey mu daal di réagir si benn côté. Man du masque sax jaru ko, parce que bu nekkaatee fii di génn di wax di leeral tout ça mooy loolu. Mahfouz créateur de contenu la, day def ay vidéo am, lépp lu mu mën def day jéem a xool naka la ay vidéo am di jàllee mu di ko def quoi. Xam nga gars yi di leen jaajëfal baax a baax. Benn juste benn analyse la woon boo xamante ni bëggoon naa di ko partager ak yéen pour ngeen xamee ko noonu si li nga xamante ni moom mooy kaawu Homme Bébé bi ak Mahfouz. Di leen wax prochaine fois bu beneen vidéo incha Allah rabbi ñu waxaat si tegaat ko xool nu ñu ko waxee. Jaa ngeen jëf mbif.